Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ci déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Calo xarala yu seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir yi leen defal ajuma jot waxtu wi dellu si na leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal aji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def ga. Ñoo ngi ci suratu Alxadiid. Ginnaaw bi ñaanalee sëriñu daara yi, dongay daara yi ak yaayi daara yi, ngi ci aaya 27. Waaye ni ñu koy wax jafe mooy jàng al aaya, door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Thumma qaffayna ala aathaarihim bi rusulina wa qaffayna bi Iisa bni Maryama wa aataynaahu al-injiil wa jacalnaa fi quluubi alladina ittabacuuhu ra'fatan wa raxma wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim illa ibtiqaa ridwaanillah famaa racawhaa xaqa ricaayatiha fa aatayna alladina aamanuu minhum ajrahum wa kathiirun minhum faasiquun. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuulul kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Yàlla Yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Tabaarakallahu, won nañu ginnaaw weer yu bari ngeen di nab nabi, ñuy nab nabi. Yàlla borom bi nangu nab nabi, ful ko, fulandi ko, nu bokk ak sunuy bokk te mooy yéen. Tabaarakallahu, àjjuma ji nu génn bi nuy yëkkati jataay bi ci laay ji ma doon jàng, borom bi subhaanahu wa taala di wax ne dafa yónni Nuux, yónni Ibrahima, defal leen njaboot gu am xam-xam, defal leen njaboot gu jub, def ca njaboot ga nubuwa, yónnee njaboot ga téere. Am ca njaboot ga ñoo xam ne jàpp nañ ca téere ba, ngoy nañ ca, dundal nañ ko, dund ko. Waaye nee na la ci ëpp nag ngoyuñ ca téere ba, dunduñu ko, dundaluñ ko. Mu ne mu tafal ca ginnaaw yonent yooya ay yonent, jot naa leen a lim, mooy ñi gi ñëw ci Alxuraan karim. Mu ne ñu tofal ca Isa ibnu Maryam, ñu tofal ca Isa ibnu Maryam. Isa ibnu Maryam, mu ne ñu jox ko injil, téere bu tudd al injil, daal di def ca taalibeem ya ñaari jikko yu baax a baax, mooy rëfa ak raxma. Rëfa mooy ñewant, raxma mooy yërmande. Ñu ne waaye nag ñoom ci seen bopp ñu gàll seen bopp loo xam ne gàlluma leen ko, loola bidaa la.
Ñoo gàll seen bopp loo xam ne gàlluma leen ko. Ñoom nag ñoo ko gàll seen bopp ibtiqaa ridwaan. Dañ ko gàll seen bopp ndax am ci sama ngërëm. Yàlla wax ne am ci, dañu ko bëgg am ngërëmam. Mu ne waaye la leen ca xañ ngërëm nga mooy fama raawha xaqa riayatiha. Mu ne loolu li muy nekk nekk bidaa, buñ ko sàmmante woon ak nañ ko war a sàmmante, danañ ci am tuyaaba. Moo tax fa aatayna lazina amanu minhum ajrahum. Waaw, ñu nga xam ne nañ ko gàlle seen bopp, sàmme nañ ko noonu, ma fay leen. Mu am bunt bu ubbeeku, bunt bu ñu wax bidaa, bunt bu ñu wax bidaa. Ñu woon ci bind bii nu weesu, bidaa ak i xaajam. Waxoon naa la boroom xam-xam ya tudde bidaa. Waxoon naa bidaa ci lenn ci ahadis yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Tolloon ci bi muy dem, mu ne fi mu bàyyi xeet wi leer na naññi, guddi gi leer na, bëccëg gi waxi noppi. Loolu nee na ku nar a alku moo koy jàdd. Mbokk yi, foofu lañu yoonale waaraate baynal xiini wal axar. Loolu fa la ñu yoonale waaraate. Waaw, waaraate wala yeete ca sunu wajur wa Xaaji Abbas Sall. Ba demee ci say xay ni ñu jële ci Abu Wail, mu ne Abdullah ibn Mas'ud kaana yudakkiruna kulla yawmin xamis, kulla yawma xamisin. Abdullah ibn Mas'ud dafa amoon bis bu ñuy wax alxemes, muy waaraate alxemes bu jot gaa yi am bind, alxemes bu jot gaa yi am bind. Waaw, ba jenn waay ca ñoom ne ko: yaa aba Abdurahman, inna nuhibbu xadithak wa nashtahi wala wajadna annaka xaddastana kulla yawmin. Loolu la ko mbokk ma wax, ne ko yow de sa waxtaan dafa bëri njariñ, ndax daa ànd ak pédagogie, ànd ak humeur bu ëpput. Waaw, waxtaan wi daal bëgg nañ ko, nashtahihi, te it xemmem nañu ko, bu ñu doyal ci sa waxtaan. Loolu nag boroom xam-xam bu ko Yàlla may, sa waaraate day am barke. Boroom xam-xam bu ko Yàlla may. Waaw, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafa bokkoon ci ñi ko Yàlla may. Waaw, su nekk jataay nuyoom képp, waaw, doy na waaraate. Waaw, rahmatullahi alayhi. Waaw, nuyoom rek. Waaw, waxtaan loolu nag moo jàpp moom la Abdullahi Ibnu Mas'ud amoon. Mbokk ma ne ko nag dolli ñu, dolli ñu, danga waroon bët bu set nga waar nu. Mu ne ko maa yamnauni an uhaddithakum illa karahata an umillakum. Ne li ma ci bañ, mu ne dara taxut ma bañ a yokk bind bi, ndax xanaa dama rus gàll leen lu ngeen attunul. Waaw, doomu aadama bu fekkee dafa am loo koy def te di ko def rek, di ko def, day mu jàgg rek mu yoon njox ca loola, doyal ca sëkk. Waaw, waaw, tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen Yonent bi daf daan waxtaan waaye du ko taqale, ndax dafay bañ nit ñi yoñ yoñ njoñ njax, wala dafay bañ nit ñi doyal ca wax ja, wala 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 wala. Waaw, lu am am solo la. Waaw, moo tax nga dégg alayhi salaatu salaam di wax rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima. Mu ne ñaar yooyu kuy waxtaan ci pénc danga ko war a xam. Fii bu fekkee ne milieu la ba ku fa wax mu am njariñ, mu ne bul ko rate wax la. Bu dee milieu boo xam ne bii wax ci amul njariñ, mu ne bul fa wax di yàq say wax. Rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima. Danay faral di nettali ci Tëngéej, seen soxna dafa mës a génn àdduna, ñu di ko waajal ak a toppatoo, di sang ka sang ka waajal jullee. Mbooloo mi nekk ci jàkk ji sàkk ma ma wax ñaari baat, ma jël di wax ñaari baat. Bi di ko waajalee ba noppi, dem denc ko ca armeel ya, ñibbisi ci kër gi, nit ñi ñépp ñu bari ñëw di siggil ndigaale waa kër ga. Kenn ca mbooloo ma joxaat ma micro bi ne ma ay ca, ma ne ko ah, ëpp naa def. Mu ne ma déet waay, ma ne ko aha, daal di koy jàngal addis bi, rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima. Ma ne ko ca jàkka ja ñuy waajal ki ñuy denc, duñ wax kenn déglu leen. Ci njaal meeg sigil ndigaale sigil sa wàll, boo fi waxtaan da nga sonal nit ñi ci déglu leen. Te déglu leen ju ñuy wax aji waxtaan, moom aji waxtaan ji moo war a déglu. Waaw, waxtaan daal bu demee ba naan nit ñi may leen ñu déglu, aji waxtaan jee war a déglu. Ndax lan? Aw sakata fa salima. Alxataabi di firi ak def ay commentaire ne alayhi salaatu salaam dafay digle topp sa kilifa, wa in kaana abdan habashiya, même bu dee jàmbaar, bu dee jaambur ci yéen. Mu ne ab jaam bu jóge ca fa jaam ya nekk, ab jaam ñëw fi, ñu jox ko mu jiite leen, topp leen ci seen, topp leen ci ginnaaw. Nit nag léeg-léeg buy natt mbaggam ci ki ko jiitu, topp ko ko du yomb. Buy natt yooyu, topp ko du yomb, ndax ne ci pénc nit jóge fële ñëw jiite la yombut. Sunu doom yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew, maanaam doomi réew mi, doomi réew mi léeg-léeg nit nekk ci cim réew am fa nationalité, am fa nationalité. Amérique ak Europe ñoo ci gën a ràññeeku. Waaye ñooña sunuy luwaay réew daf leen di wax ne yéen waru leen fee jiite. Waaw, su ko defee ñooña nga xam ne ña nga ca bitim réew jàng ba njàng ma àgg, waaye dund ci ay expérience ci réew ma, nu ñuy jiitee mbooloo, ba ci nu ñuy jiitee am réew, ba ci nu ñuy saytoo am koom-koom, bu leen ko nationalité bi xañee, ñun tam xañ nañ ku mënoon a jiite réew mi wala ku mën a jiite ay yëf. Wa in kaana abdan habashi. Waaw, wa iyaakum wa muhdasatil umur. Riwaaya Abi Daawud, wa iyaakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala.
Waxoon nañ ko ci bind bi weesu, ndax kullu mooy lépp rek wala kullu jëlut lépp? Waaw, kullu, ndax kullu mooy lépp wala kullu mooy lu bari? Waaw, loolu fa la yëf ya nekk. Waaye daal sallallahu alayhi wa sallam nee na wa iyaakum wa muhdasatil umur. Ba demee ci alxuraan nag, bi alayhi salaatu salaam ajee ajam nga ba ñibbi jot, sunu borom daf koo gungee jenn laaya ne ko al yawma, al yawma, ren, bis naka ren, waaw, bis naka weer wii nga nekk, al yawma, bis bi ko ay bis gi nga nekk, bis ba ko bis bii nga nekk, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Waaw, loolu la ko wax, akmaltu ak atmamtu, akmaltu ca diine, atmamtu ca ni'ma. Waaw, mbokk yi, maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 27, maa ngi ci wa rahbaaniyatin ibtada'uuha. Zalika bi qawlihi kullu bid'atin dalaala, wal muraadu bil bid'a ma uhdisa mimma la asla lahu fi sharia yadullu alayhi. Boroom xam-xam ba nee na kullu bid'a dalaala, ñu ngi ci jublu loo xam ne dañ koo sos te amul cëslaay ci sharia, cëslaay lu koy encadré, cëslaay lu koy roqandi. Waaye lépp loo xam ne am na asl ci sharia yadullu alayhi fa laysa bi bidaatin. Lépp loo xam ne am na coslaay ak cosaan ci sharia, loola deesu ko tudde bidaa. Boroom xam-xam yi nag am na ñooñ dañuy indi bidaa shar'an ak bidaa luxatan. Waaw, noonu lañ koy waxee. Waaw, moo tax am na ci mag ñi ñoo xam ne rafetlu nañu lenn ci bidaa yi. Am na ci mag ñi ñoo xam ne rafetlu nañu lenn ci bidaa yi. Mag ñooñu, boo àggee ba ca saxaaba yi, am na ca menn mag, menn mag moo xam ne mi ngi tudd Omar ibnul Xataab. Yonent bi wax ci moom lu ne. Waaw, yonent bi wax ci moom lu ne. Nee nañu mu génne këram, gis jàkka ji fees del, ñuy naafila. Omar wax ca kàddu gu am solo ga: ni'matil bidaatu hazihi. Waaw, bi bidaa day bu rafet la, loolu la Omar wax. Bi bidaa moom bu rafet la. Ñay wax ne kon bidaa bu rafet am na, jël ko. Daa ne kon bidaa bu rafet am na, ndax Omar nangu na ko. Waaw, Omar nangu na ko, ndax fekk na ñuy julli ca jàkka ja, julli gi ñu julli du farata, julli gi naafila weeru koor la, tarawih. Omar ne ni'matil bidaatu hazihi. Waaw, bi bidaa, bidaa bu baax la. Waaw, bidaa bu baax la. Bokk na ci yooyu, ci yooyu ñuy wax ne bidaa yu baax la, noddug jumaa gu jëkk gi, Usmaan daf caa dolli geneen noddu, ndax nit ñi dañ koo soxla. Wa min dalika aadaanul jumaa al awwal zaadahu Uthman li xaajati naas ilayhi wa aqarrahu Ali Wastamarra amalul muslimina alayhi. Dañu doon noddu genn noddu, Usmaan ibn Affan yokk ci genn noddu. Am na ñu ne sax noddukat bi daf daan dem ba ca marché ba noddu, waa marché ba laf seenum njaay wuy si ak nodd gi nga xam ne mooy noddug zawal gi. Waaw, bu fekkee dolli nañ ca noddu gële ak gi ci zawal gi ak gi ci minbar bi, dañu daal di bëgg am ñetti noddu. Moo tax boo demee ci jàkka ñu noddu genn noddu, jullil te ñibbi. Boo demee ci jàkka ñu noddu ñetti noddu, jullil te ñibbi. Waaw, jàkk ji ñetti nodd la ñu noddu, kon ñoom ci bidaa la ñu nekk, bu mu la ca fekk. Jàkk ji génn nodd la ñu nodd te ñoom bidaa la ñuy def, bum la ca fekk, bum la ca fekk. Ndax comme am na cëslaay ci diine ji, ku ci am cër ku ñuy wax Usmaan def ko, ku ñuy wax si Ali ibn Abi Talibin validé ko, loola ku ko jëf ku ne am na foo ko teg, am na cëslaay. Loolu lu jar bàyyi xel la. Lu ko mooy seytaane mën na laa fexe ba jàkka ji nga nekk ca di xuloo lu tax ñaari nodd ak lu tax ñett. Dafa mel na mbokk mu nekkoon ci dëkk. Waaw, jàkka ju mu dem bu ñu noddee timis mu jóg dawal, waa jàkka ja tere ko seen jàkk. Ba daanaka jàkk yu baree bari ca dëkk ba nanguwuñu ko. Mu jàgg tudde jàkk yooya beneen tur bu bokkut ak wi mu leen war a tudde. Te loolu muy dab dabaatal baax na de, waaye liman shaa ja moo ubbi ab bunt. Necc lañ jële ci Abdullah ibnu Umar mu ne huwa bidaa wa laallahu araada ma araadahu abuhu fi tarawih. Waaw, Abdullah ibnu Umar moo def commentaire yooyu ci waxi baayam jooju. Waaw, mu ne baayam mi ngi jublu ci daje gi mbooloo mi ñu daje ci jàkka ja di naafila. Fi ne boo demee Makka koor gi yépp ña ngi koy def, boo demee Madina koor gi yépp ña ngi koy def. Waaw, koor gi yépp dañ koy def, bu weer bi feeñee rek ñu tàmbali. Mu ngoog, koo ci xam ne yaa ngi ci jamono fekk ak wuute am, mu ne fal yalzam sunnati wa sunnat al xulafaa'i ar-rashidin al mahdiyin. Mu ngoog, ndax ñoom alxulafaahu ar-rashidun al mahdiyun génne atte ci pénc mi ak tànn ak njub tege ca moo leen jural ñu tudde leen ar-rashidun. Ashawkaani benn boroom xam-xam la bu bokk ca boroom xam-xam ya, dafa wax ci alfathu rabbaani: inna ahla al ilmi qad ataalu alkalaama fi hada wa axadu fi tawil fi wujuhin aksaruha mutaassifa. Ashawkaani ne na boroom xam-xam yi commentaire yi prix yi ci hadis beeki moroomam, wax ja bari na ca lool. Waaw, wax ja bari na ca lool ci luy sunna, luy sunna bu rafet, luy sunna bu rafetut, luy bidaa, ndax am na bu rafetut ak bu rafet. Wax nañ ca wax yu bare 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 bare, tabarkàlla, yoo xam ne ku ca dem mën caa amee lu baree baree bari, amal la solo, amal nun ñépp solo.
Mu ngoog. Moo tax sunnatul xulafa arrachidina meññet la ci garab gu tudd sharia, te waa pénc mi man koo jariñoo. Waaw. Jamono mën naa ñëw ci jamonoy Abubakar Siddiq, am lu ñëw yees ca liggéey ba. Bokk na ci loolu, kero bi Abubakar Siddiq wooxee Omar ibnul Xataab wala woote bi réunion, wax leen ne nañ dajale alxuraan, Omar daf ne ko duñ ko fi defe, loolu bidaa la. Abubakar ne ko li faatu ci ay kaang ci xurubu ridda, bu ci faatuwaatee alxuraan réer. Waaw, loolu la wax Omar ibn Xattaab. Ndax gaaña dañu ne dootuñu joxe azaka. Abubakar Sadiq ne la ku ci doon jox yonent bi mbotem xar de, danga ma ko jox mbaam dal ci sa kaw. Gaa yi ne ko duñ la ko jox ndax xus min amwalihim, Yàlla waxu la ko woon. Xus min amwalihim, yonent bi la ko waxoon ci seenu déggin ne duñ joxe asaka. Sidna Abubakar Sadiq jóg songu leenub xeex, ñu baree bari faatu ca te nekkoon ay kàng. Mu ne nañ dajal alxuraan, ndax lu toll nii bu faatuwaatee ci ay kàng alxuraan réer, ñu ko mokkal bu ñu réeree alxuraan réer. Omar ne ko mukk, duñ ko def, loolu bidaa la. Mu ne ko fii xayr incha allah. Waaw, fii xayr incha allah, ndax li ñuy bëgg a def yonent bi defu ko woon. Waaye Omar ibn Xataab a dem këram, waajalum xelam, delsi na ko fii xayr incha allah. Ñu woote wutal ndaje mi secrétaire, wutal ndaje mi rapporteur, ñu daje di bind alquran ba ni mu toll nii mu toll ko. Yal na Yàlla fayal leen xeet wi. Loolu bu amutoon nëga ni kenn waxatu ko. Waaw, nëga ni kenn waxatu ko. Waaye gis nañ ne fii xayr incha allah, ñu dajale ko. Waaw, mu ngoog. Kon al xulafaa rashidun, jamono yu Omar ibn Xattaab it am na yu xew lu mel ni diiwaan, te léegi tubaab bi jël ko naan duwaan. Waaw, lu mel ni kaso, lu mel ni xaw naa bari. Moo tax mbokk yi, buntu daal boo xam ne jàpp ci lenn rek daat ne loolu bidaa la, yonent bi defu ko woon rek, téye ca te koo ca seen def ko noon, boole yemale ko akub yéefar, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Waaw, moo tax xam ne hadis bi wér na moo gën a yomb xam lan la bëgg a wax. Loolu Oustaz Ahmed Dame moo koy tekkee noonu, yal na ko Yàlla yokk wér. Ibnu Hajar al Asqalaani bokk ca borom xam-xam ya, moom tam ba mu ñëwee ca al muhdathaat def na ci ay commentaires yu ama ama am solo yu jëm ci bidaa. Mu ngoog, ndax suñu yaay Aïcha ca addisam ba moo ne woon yonent bi moo waxoon ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ñëwoon nañ ci addis boobu ci biir. Waaw, ñëwoon nañ ci addis boobu ci biir jataay bi, ci bind yi nu weesu.
Kon man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu ak man sanna sunnatan xasana ak yu ne demee. Boo demee ci imaam Malik radiallahu anhu, mu ne innahu lam yakun fi ahdi nabi wa Abi Bakar wa Omar shay min al ahwa. Ñu ne li nga xam ne mooy xew ci pénc mi te xewutoon jamonoy Abubakar, Omar ak ñi mel ni ñoom, ne loolu léeg-léeg mu indi njaxas mu bokkut ak li pénc mi war a am. Mbooloo yi tàmbali di génn di indi yenn, ñee di ko bañ, ñee di ko nangu. Mu ngoog, maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 27, 27. Ma ñëw ci ba ñetteelu tomb, muy tegtal yi nga xam ne day tegtal nit ñi ci mooy ci sunna ak sori bidaa. Ba ci jiitu mooy Kathir ibnu Abdullah, te mooy ibnu Amr ibnu Awf al-Mazani, dafa jële ci baayam, baayam jële ci maamam, mu ne alayhi salaatu wasalaam daa waxoon Bilal ibnu Xaaris, mu ne ko: ay ilam. Qaala: ma alamu ya rasulallah? Qaala: ilam ya Bilal. Mu ne: ma alamu ya rasulallah? Qaala: innahu man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di fa inna lahu min al ajr mithla man amila biha min xayri an yanqusa min ujurihim shay'a. Waaw, mu ne ko képp koo xam ne kii dekkal na sunna su deewoon sama ginnaaw, képp koo xam ne dekkal nga sunna su deewoon sama ginnaaw, danga am tuyaaba ku ci jëf nga am droit d'auteur, te sa droit d'auteur bi du yàq seeni tuyaaba, du ko wàññi. Mu ne ku fi sos ab bidaa, bidaa dalala, bidaa dalala, mu ne turdillaha wa rasulahu kaana alayhi mithlu athami man amila biha laa yanqusu dhalika min awzaari nnaasi shay'a. Mu ne ku sos bidaa boo xam ne laa turdillaha, du bégloo Yàlla, du bégloo bi yonentam, da nga am bàkkaar, am droit d'auteur bàkkaar. Saïd ibn Musayyib dafa wax ci buntu boobu, nee na Anas ibn Malik dafa ma wax ne: yaa bunayya, in qadarta an tasba wa tumsi laysa fi qalbika xish li ahadin faf'al. Mu ne ko: doom, dama lay ñaan dara, su fekkee mën nga saa boo xëyee lépp lu nekk sa xol bi te naxe nekk ci walla ay bokkam, nga dind ko ci sa xol bi. Mu ne boo ko mënee dee ko def. Waaw, mu ne ko: summa qaala li yaa bunayya wa dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Mu ne képp koo xam ne dekkal nga sama sunna, bëgg nga ma, te ku ma bëgg maag yoway bokk nekk ca aljana ja. Ñëw ci beneen tomb, as sunna alxasana ayu sayya, sunna su rafet ak sunna su rafetul, sunna su rafet ak sunna su rafetul. Ndax sunna su rafet mooy loo xam ne am na cosaan lu jiitu, su rafetul sa mooy loo xam ne amul cosaan lu jiitu. Boo demee ca Sayhu Muslim Ca kitaabul ilm am na ci bunt bu tudd man sanna sunnatan xasana aw sayya wa man daa ila hudan aw dalal, muy addis bu am solo di addisu Jarir ibnu Abdullah. Waaw, mu ne jaa naasun min al arab ila rasulillah alayhim suuf fa raa sua xaalihim wa qad asaabathum xaaja fa xassa nnaasu ala sadaqa wa abtahu anhu xatta ria zalika fi wajhihi. Nee na alayhi salaatu salaam dafa amoon ay gan, gan ñi jóge ca kaw ga, ni ñu mel bokkut ak ni ñi ci dëkk bi mel, waaye am nañ aajo. Xëy na boo ko doon firi nga ne am nañ aajo yi reer. Alayhi salaatu salaam di waxtaan ak ñoom, kenn ca mbooloo ma daa di jóg wuutu yonente ba ca laaj ba, laaj gaaña, gaaña joxe ba gan ña am lu ñu jàpp wala seen bëgg-bëgg boobu faju. Keroog la yonente bi ne man sanna sunna, man sanna fil islaami sunnatan xasana, man sanna fil islaami sunnatan xasana fa amila biha baadahu aw fa umila biha baadahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay. Bunta nga noonu bu alayhi salaatu salaam wax, képp ku sunnaal ci lislaam sunna su rafet, képp ku sunnaal ci lislaam sunna su rafet, da nga am tuyaaba ak droit d'auteur. Képp ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafetut, da nga am bakkaar ak droit d'auteur. Waaw, boroom xam-xam yi daal di jël nag sunna xasana mooy lan, ndax mooy bidaa bu rafet. Waaw, loolu daal mbokk yi am na solo lool, xàmmee gi am solo, ndax sunu ko tuddewul aw turam, li muy jur ci pénc mi du lu pénc mi gërëm. Am na beneen lafs, man daa ilal huda. Waaw, am na beneen lafs, wa man daa ila dalala. Waaw, yooyu am solo la moom it ci bunt bi nu nekk. Maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 27. Ma ñëw ci beneen tomb muy juróomeel bi, aqwaalu ulamaai sunna fil bidaa. Abu Hamid al Ghazali, Abu Hamid al Ghazali, Imam Ghazali daf ne laysa kullu ma ubdia manhiyan anhu. Nee na doonut ne lépp loo xam ne dañ koo sos muy bidaa, lépp doonut luñ tere. Waaw, loolu la Imaam al Ghazali wax, lépp doonut luñ tere. Mu ne li ñu tere kay mooy bidaa bu safaanoog sunna su mat sëkk, su dëgër këng, te it loola yëkkati ko ba waa sharia dégg ko. Kon ku dégg waxi Abu Hamid al Ghazali, dangay daal di xam ne moom dafa nangu ne bidaa bu rafet am na. Bidaa bi ñuy tere du bidaa yépp. Bi ñuy tere mooy bidaa bu wuuteeg sunna thabita ba noppi yëkkati amr min ash-shar'i. Loolu la ca wax moom al imaam al Ghazali. Ibnu Rajab al Hanbali moom tam mu ne wal muraadu bil bidaati Maa uhdisa mimma laysa lahu asl fi sharia yadullu alayhi. Nee na li ñu jublu ci bidaa mooy lu ñu sos te amul cëslaayul démb ci sharia, loo xam ne moo cay tegtale. Mu ne waaye lépp loo xam ne am na cëslaay ci sharia joo xam ne day tegtale loolu, noo ne fa lays, mu ne fa laysa bi bidaa, mu ne loolu du bidaa. Ñetteelu wax ji ci waxu gaaya mooy Ibnul Athir, moom def ne al bidaatu bidaataani. Ibnul Athir nee na bidaa ñaari bidaa la. Ñu ne waaw, mu ne bidaatu hudan wa bidaatu daala. Mu ne ñaari bidaa moom, mu ne bida ab njub ak bida ab sànkute. Ñu ne ko waaw, mu ne fa ma kaana fi xilaafi ma amara bihi rasulullah fa huwa fi haydami damm. Ne lépp loo xam ne dañ koo sos mu wuuteeg li yonent bi indi woon, loola dañ koy ŋàññ. Mu ne waaye lépp loo xam ne dafa nekk ci ron lu ñu sopp te itam soññe ko, mu ne loola bidaa boobu duñ ko zàmm, dañ koy madda. Waaw, loolu la ci wax moom boroom xam-xam boobu Ibnul Athir. Waaw, ba mu ñëwee ci ay commentaire am, mu ne wal bidaatu alxasana fi lxaqiqa sunna, wa ala hada tawil yuxmalu xadis kullu muxdasatin bidaa ala ma xaalafa usul sharia wa lam yuwaafiq sunna. Waaw, loolu la ca wax ca moom tam ci ay commentaire am. Maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 27, maa ngi ci wa rahbaniyatan ibtadauha, wa rahbaniyatan ibtadauha. Benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Taymiya, daañ ko waxe Cheikh Islam, moom tam ci waxam ji da ngay dégg ne moom it nangu na ne bidaa bu rafet am na. Daf ne maa raahu lmuslimuuna maslaha in kaana bi sababi amrin huditha ba'da nabi fa haahuna yajuusu ixdaathu ma tad'u alxaaja ilay. Nee na li jullit yi ànd gis ne maslaha la, te bu nu ko sosee mu amal jullit yi maslaha, mu ne booba dagan na ñu sos loola. Lan ma tad'u alxaaja ilay. Waaw, mel ni yi nga xam ne dañ ko lim ci kanam incha allah, coppat coppat yay am ca ajug Màkka ga, coppat coppat yay am ca jamra ya, coppat coppat yay am ca waxtu ya. Yonent bi fanaan noon na barab sàngam, tey mëneesu faa fanaan, wala ñépp mënuñu faa fanaan. Yonent bi sànni woon na jamra heure sàngam, te ñépp mënuñu ànd sànni jamra ci waxtu woowu. Waaw, ak yu ne demee yoo xam ne day ñëw ci jataay bi. Bu nu Yàlla mayeen dund ba àjjuma, Yàlla na dund ba àjjuma te weesu ko, ñu ñëw ci tomb yu am solo yooyu te nekk ci wa rahbaniyatan ibtadauha ma katabnaha alayhim ba mu jeex. Jaajëfal na ñépp ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jaajëfal na ñépp, jaajëfal suñu sponsor yi, ñaanal sëriñ yi daar yi, dongoy daar yi ak yaayi daar yi. Di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaay bii di xamtu. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm ko, aar nu, aar ko. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi moo di seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.